Asalaamaaleykum suñu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarlool, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, di leen baal àq te di leen balu àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm du ko jeexle, noo ngi koy ñaan Yàlla nañu doole defal jàmm bi urmati Rasulullah. Noo ngi ñaanal ak njéggal waaye dawlu ya nga xam ne ñu nga ca àllaaxira. Nuy ñaan ci suñu Borom tabaraka wa taala, borom yërmande te matal yërmandem, noo ngi koy ñaan Yàlla na matal yërmandem ci mbooleem way dawlu yi, jéggal leen seeni bàkkaar, xaroo leen àjjana, att leen ci yërmande boppam ja, ca darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nuy ñaan itam way tawat yi, yàlla na Yàlla saafara leen, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seeni sago. Waaye ñu nekk ci nattu itam, yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi, yal na Yàlla woyfal mboolem tiis yi. Nuy siyaare nag bu baax mboolem xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, rawatina sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, yal na Yàlla boole ñoo ñoom sàmm. Kilifa yi diine yi, njël tarixa yi, ñi ci nekk ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram, ñaanal leen itam seen yéene ci tarixa yi, Yàlla defal leen kàttan ak wér bañ mën ko xàgg lañ ko bëggee, nu ànd ko ak ñoom bi urmati Rasulullah. Suñu waxee nag njiital tarixa yi, bàyyiwuñu benn tarixa: xaadir, laayeen, tijaan, cenaba, ñaseen ak daal bépp tarixa bu mën a doon rek, noo ngi siyaare ka nekk ca bopp ba, waaye di siyaare njaboot ga. Di siyaare nag tarixa muridiya, ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp bi muy Cheikh Seydi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko dollee ñaanal fa nu gudd wu ànd ak wér-gi-yaram. Yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla wattu ko te xaar ko. Nu siyaare bu baax seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, di siyaare bu baax itam sëti Sëriñ Tuubaa yu góor yi ak yu jigéen yi, waaye di siyaare bu baax mbooleem xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ñu waxee nag sëti Sëriñ Tuubaa yi, bu nu ci siyaaree Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, moom Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké, moom Xaadimu Rasul, dafay daal di doy sëkk ci mu mel ni kon siyaar nañu mbooleem sët yi yu góor yi ak yu jigéen yi, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan Sëriñ Cheikh Ahmadou li nga xam ne moo di yéeneem ci liggéeyal ko maamam ja Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké, liggéeyal ko waajuram wa Sëriñ Mamor Mbacké, yal na Yàlla kàttanal ko, defal ko fan wu gudd waxaan ak wér gi yaram ba mën koo defee na mu ko bëggee nu kawe njortam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb maamam Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké, ci barkeb waajuram Sëriñ Mamor Mbacké, waaye ci barkeb Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon bokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, équipe bi ma baaxoo àndal ci émission bii di Jotaayu Mukallaf, équipe bi yembaat na: Sëriñ Maam Thierno Faye ci caméra bi, réalisation Sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar. Sama càmmooñ maa ngi ànd ak ki ma baaxoo àndal ci émission bi muy Sëriñ Basirou Seck ndongol Daaru Minam ci faram fàccee bataaxel bi. Ki leen di présenté émission bi nag seen xarit Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni toppoon ngeen nag histoire bii nga xam ne moo di Gëm Yàlla, ngeen toppoon ba tey ji nag ñu war dugg nag ci juróomeelu xaaj bi. Waaye bala ñuy dugg ci biir, damay jox sëñ Basirou Seck ndongol Daaru Minam mu nuyoo ak mbokk yi, man ñoo xamal nag fan la ñu war a tàmbalee tey ci xaaj bi nga xam ne moom la ñu war a dëgmal tey, ndem sob na Borom bi tabaraka wa taala.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Kon li ñuy jëkk def rek mooy delloo la nuyoo bi, di nuyoo bu tedd bi nga xam ne moom nga nuyoo, ñu di la fay, te mu di aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa baraka. Ni ñu koy defee di faral di siyaare ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool ci site bi, tan di ñu topp fu ñu toll, ñu di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom fu ñu mën di toll yi ñu di ñu ñaanal jàmm, di waxit ne mucc ak mos am na, Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Di siyaare nag suñu rakk, suñu sëriñ, suñu xarit, ñu di ko wax sëriñ Fallou Galas Mané Mbàkke ak waa këram yëpp, soxna Ngoone Ndiaye sama jarbaat ak soxna Bali Mbàkke di sama sang, ñu bokk ne ci kër ga ak mbooleem ñi aju ci moom ci barke borom Tuubaa. Ñu leen siyaare ñoom ñëpp. Xam naa liñ ciy teg mooy sëriñ Ibrahima borom bataaxel bi dafa dellusiwaat.
Ne mi ngi topp histoire bi bu baax a baax. Nee na mu ngi koy topp nag ba gis na ci sa ñeenteelu xaaj bi, fi nga xam ne fi nga tolloon ak histoire bi, di ñaari jëmm yooyu nga xam ne ñoo ànd di def lu baax ak kim àndal, xaritam bi wala àndandoom bi wala soppeem. Gis na ne mi ngi leen di topp bañ dugg ci dëkk bi nga xam ne fi lañ nekkoon, ba ci soxna si nga xam ne moom lañ gisanteel, te kii nga xam ne moo di def lu baax bëgg ko. Topp na leen ba Yàlla def na ànd nañ ba àgg ci kër ki nga xam ne mooy waajuru ndaw si, ba sëral na leen condition bi nga xam ne ci la ñu war a mën a dox ba ñoom ñu mën a takk soxna si. Loolu yëpp ñoom nangutoo nañ ko ak moom. Maanaam mu mel ni kon foofu la yemoon moom ak ñoom ci topp histoire bi. Mu ne xanaa kay li muy def mooy mi ngi lay xamal ne mi ngi continuer di topp histoire bi ba léegi ci suñu juróomeelu xaaj bi nga xam ne kon ci li ñuy bëgg a dugg. Mu ne mi ngi ciy topp histoire bi ba tey ba xam ñoom fu ñuy mujje ak soxna si ci dëkk boobu nga xam ne moom la ñu dal te gis ki leen ko jaral bañ dem di waxtaan ak seeni bokk. Mi ngi leen topp ba xam fu ñuy mujje. Kon Serigne Ibrahima, loolu daal moom la borom bataaxel bi wax ne mi ngi koy topp, nga dimbale ko ci mu continuer topp ci histoire bi ba ca kanam.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam. Defe naa ne téléspectateurs yi àndoon ak nun ci njëlbeenu Gëm Yàlla, première partie, deuxième partie, troisième partie, quatrième partie, ba tey jii di cinquième partie bi, ñu ngi nuy bàyyi xel ci ki nga xam ne moo di doomi Gëm Yàlla te mooy def lu baax. Mu mel ni nu ngi yemoon nag ci ñoom ñaar, muy def lu baax ak xaritam bi. Bi ñu ñëwee nag ci kër ndaw si, wax ak baayu ndaw si ba jubóog moom, baayu ndaw si joxoon leen rendez-vous. Rendez-vous bi jot na, ñëw na, nangul na leen ak may, waaye xamal na leen nag li aju ci may gi mooy kuñ fi may soxna, bala ngaa sañ a dem ak sa soxna, faaw nga toog fi 12 weer di am at. Lu dul loolu duñ la may soxna. Loolu it laata def lu baax di tontu, xaritam bi nee na ko nangu nanu. Mu tegal ko ci itam ne ko nag bi ci toppit mooy fii kuñ fi may soxna, waxtu woo taawloo ca ngay am jabar mbaa ca ngay ñàkk soxna, ndax boo taawloo jigéen dañuy tas sëy bi, soo taawloo góor nag sëy bi dëgër na. Loolu itam ki nga xam ne moo di xarit bi ne ko nangu nanu. Mu ne ko nangu ngeen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon baax na. Jul nañu timis, góor gi maye na doom ji. Léegi def lu baax am na soxna, waaye lenn nag moo jaaxal xarit bi. Xarit bi nee na ko def lu baax, mu ne ko naam. Mu ne ko man dey lenn moom jaaxal na ma te sunu xel faat na ko. Mu ne ko lumu? Mu ne ko man bëggoon na maa xam kin nu may nu mu tudd. Mu ne ko wax nga dëgg de. Mu ne ko bala nga faa fanaani nañu xam sunu soxna na mu tudd. Soxna kuñ ko may nga dox ko bañ may la ko, war ngaa xamu turam, ndax laaj nga ko saw tur yow baay bi, laaj na la saw tur nga wax ko ko, mu laaj la foo dëkk nga wax ko, mu laaj la sa baay nga wax ko ko, kon moo war nga ko mën a laaj doom jim la may nu mu tudd. Mu ne ko su ngoonee nu dem fa. Ca ngoon nga ba ñu wàccee, def lu baax ànd ak xarit bi. Bi ñu dikkee ci kër gi, ñu defal leen reer, ñu reer toog waxtaan ni tuuti. Def lu baax daal di xamal nag ndaw si ne ko xam nga nu ma tudd? Mu ne ko waaw, ne sama baay wax na ma ko. Mu ne ko nu ma tudd? Mu ne ko nee na yaay def lu baax. Mu ne ko wax na sama baay nu mu tudd? Mu ne ko waaw, ndax wax na ma ko.
Mu ne ko kum la wax ne mooy sama baay? Mu ne ko ne mooy gëm Yàlla. Mu ne ko nag man leen rek a ma jaaxal. Ndaw si ne ko lumu? Mu ne ko sa tur laa xamut. Ndaw si ne ko damaa defoon na sax xam sama tur moo tax nga di ma bëgg. Mu ne ko déedéet, bind bi laa gisoon ak jëmm ji ak doxin wi, loolu laa bëggoon. Bi ma duggee ba ci biir nag gis naa ci ab yar ak teey ak muñ ak njullite, waaye tur wi laa xamagut. Mu ne ko man maay xaar Yàlla. Waaw soxna xaar. Mu ne ko am na ko waaw kay, loolu laa bëggoon a xam. Kon léegi yaay xaar Yàlla? Mu ko waaw. Mu ne kon maa def lu baax, kon ku def lu baax xaar Yàlla. Mu ne ko ah man de maay xaar Yàlla. Mu ne gees xarit bi, xarit bi na ko li ma la waxoon dikk na, noon naa la woon lu ñu ci teg nañ ko tegoo, dana ko jar. Foofu defe naa ne sëñ Basiru dana am waxtaan woo ci commentaire bu ñu duggee ba ci biir. Léegi nag def lu baax ak soxnaam ak xarit bi. Def lu baax jox nañ ko jabaram, xarit bi jox nañ ko néeg ci kër gi, defal ko ba mu baax néeg bi ab lal lu ca war a nekk nekk na ci. Nga xam ne def lu baax néeg xarit bi moo ko gën a ñor ci néegu boppam. Jabar ji toppatoo xarit bi moo ko gën a ñor ci mu toppatoo ko. Lépp luy bernde xarit bi la ko yéene. Saa yu liggéey ba wàcc moo xarit bi ñooy nekk ba suuf seddu guy, waxtu ko xarit bi ne jógal tëri, mu ne ko xaaral ba ci kanam, ndax ñeewantee dem tëri bàyyi xarit bi ci néegam moom dong. Ba xarit bi xamee loolu la ko xamal ne ko dafa am lu ma la waxoon laataa ñuy ñëw fii ba lii dinu fekk, ndax yaa ngi koy fàttali ko. Mu ne ko am na ci lu ma fàttewul de. Mu ne ko loo ci fàttewul? Mu ne ko waxoon nga ma ne ma sunu demee nag fu nu mën a dem kenn amul sañ-sañ yu bàyyi fa moroom ma, ni ñu àndoon lañu àndaat ñëw. Mu ne kon demal tëri, man xam naa ne doo dem ndax lan fa waxoon fàttewu ko, man mi la ko waxoon it du ma dem ndax maa ko waxoon, kon demal tëri. Mu ne ko wax nga dëgg. Nga xam ne léegi ci la tàmbali nag bu reeree ba noppi rek jabar ji na ko dem tëri, mu ànd ak soxnaam dem tëri. Yàlla dogal nag guddi ga nga xam ne ci lañ ko doon jox soxna si, def li nga xam ne aada la ci réew mi ñu ko wax jébbale. Guddi keroog nekkate dëkk ba dafa am beneen aada bu fa amati, te mooy lan? Mooy ku ñu fa jox sa soxna guddi giñ la ko joxe, dëkk bi am na lu mel ni rab woo xam ne la mu fa lor bari na lool. Ndax lu tax? Mooy rab wa mooy soppeeku jaan dugg ci néeg bi ñëw màtt la. Nga xam ne góor ñu bari ragal nañ faa takke soxna, xanaa ko xamul. Ba tax na jigéen ña bari nañu lool, mën nañoo ëpp góor ñi ndax kenn takku leen. Loolu nag waxuñu leen ko woon, ndax loolu bokk na seen secret dëkk, duñ ko wax gan. Keroog ba nga xamee ne ñëw nañu ngir jox ko soxnaam, war ko koo jébbal, defar yépp, ñoom ñu yëg la ñu ko war a yëgal, bàjjenu ndaw seeg magi ndaw seeg kuñ ko war a yëgal rek yëgal nañ ko ne ko ngoor lañ koy jox boroom këram. Ba nga xamee ne reer nañu ba noppi ba suuf sedd guy, def lu baax, xamal xarit bi nag kon maa ngi dem tëri. Mu ne ko waa ba suba ak jàmm. Naka mu dem ànd ak soxnaam ñu tëdd. Bañ tëddee ba xaaju guddi, rabu dëkk bi def na mu daan def, daal di nekk ci waajtaayam ngir war a ñëw màtt si nag ki nga xam ne moo di def lu baax.
Mu mel ni dafa am nag moom waa ji xarit bi lu muy dégg ci guddi gi te gisul ka koy wax. Mu ngi naan xam nga xarit yi xamuñu woon li xew ci dëkk bi. Fi mu ne benn xarit bi tey lay faatu, xaw ma kuy ñibbi waaye du doon moom. Mu ne ko ku ciy faatu? Mu ne ko ak kiñ may soxna. Xam nga ne fii kuñ fi may soxna buñ tëddee ba xaaju guddi so jaan lay rab bi jaan lay soppeeku ñëw màtt la. Fii mu ne léegi tey jaan ji ñëw dugg ci néeg bi màtt ko. Xarit bi dégg loolu, ñee nag dégguñu ko ñoom, muy def lu baax ak xaar yàlla. Waaye xarit bi nekkoon néegam moom képp dégg na ko, mu daal di jóg ndànk ñori malaanam lem ba mu jekk mu teg ci kaw lal bi, daal di sol mbubbam takku ba dëgër, jël paaka daal di génn néeg bi, ñëw ba ci néeg bi nga xam ne def lu baax ak jabaram fi lañ tëdd. Ub nañ buntu néeg bi, mu toog nag ci buntu néeg bi ci guddi gi ŋàbb paakaam di xaar nag rab boobu soppeeku jaan te war a ñëw màtt si na xarit bi te mooy jëkkëru xaar yàlla. Mu toog fa rek di fa toog rek téye paaka bi, di fi toog téye paaka bi ba guddi gi xaaj ñaari xaaj ba benn bi jàll. Ngelaw jékki-jékki fees kër gi del, mu gis ngelaw li waaye xam na ne lii rab wi la, mu bàyyi rek. Mu nekk ci biir kër gi moom ngelaw li di wëndeelu di naawal suuf si, naawal kayit yi ba yàgg mu dal. Bi mu dalee nag def benn jaani ñàngoor joo xam ne geen baa nga ca buntu kër ba, waaye bopp baa ngi ci buntu néeg bi daanaka. Mu daal di xool moom ki nga xam ne mooy xarit bi, di xool jaan ji di gën di topp si, di xool jaan ji gën di topp si ba jege jaan ji, daal di génne paaka bi teg ci loosu jaan ji ne ko ripp dagg, deret ji na daal di tis dal ko ciy bët, mu palamtu dem néegam daal di tëdd. Waaye sunu mbokk yi ñu jàkkaar lool, sama réalisateur ak sama caméraman xamal nañ ma ne waxtu wi jot na, kon cinquième épisode bi fii lañ koy tënk te mooy juróomi xaaj bi ba semaine bii di ñëw bu soobee yàlla. Sëñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, asalaamaaleykum ati.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Histoire bi ni muy doxee yéeme na, waaye am na solo lool. Waaye niñ koy waxee rek, ñaar ñu bëgg lu baax, fu ñu seq lu baax lañ fay mujjee. Mu mel ni boo gisee waa ji ca bu njëkk bi mu muy def lu baax, bi mu waxee ba xalaat nu mu fay demee, dafa mel ni dafa am lu mu xalaatoon loo xam ne gos fu ne yàgg na koo xalaat. Te dañuy wax ne ak ngoro akub tool dañuy wax ne kenn waru faa demee ak loxoy neen. Ak ngoro boo fay dem war nga am loo yóbbu, ay tool boo fay dem war nga am lu mën a daggu ñax. O mel ni ñaar yooya lu mu jàppoon la ci xelam tax mu xalaatoon fa nu tolloon. Ginnaaw loola ba mu ca waxtaanee ak xaritam boobu, ndaxte sëñ Ibrahima xarit dañuy wax rek, waaye àndandoo yomb, waaye xarit mooy ki nga bokkal ak bëgg, te ñoom yàlla def nañu bokk bëgg, kon xarit la. Tey it yaakaar naa mi ngi doxal ak xarit bu wér. Noonee nga xam ne noonu la def it ba sóob ko ci mu war a jéem a fexe ba xam turu ki nga xam ne moom lañ ko may. Lu mat xam la, soxna ku ko am war ngaa xam lu jur turam. Yàlla def na ba nga xamante ne laaj na ko tur ba mu xamal ko la di aw turam it, gën naa dalal al xel am xelam, ndaxte doomi gëm yàlla tudd def lu baax bu jógee di sàkku ji ba yàlla ubbil ko fa lu deme ni, ndaxte góor amul xéewal gu ëpp doole soxna su baax. Kon bu yàlla defee muy dox ci tukkeem ba yàlla ubbil ko fa bunt bu demee noonu, mu di ko topp ba yàlla def ko muy soxna, mu laaj ko aw turam, mu ne ko xaar yàlla, yaakaar naa dina ci sawar.
Ndax sëriñ Ibrahima, xaar Yàlla, fu waay toog dafa xaar Yàlla, bu fa yàggee Yàlla fekk ko fa. Fu waay xaar Yàlla te Yàlla fekk ko fa, xamal ne dafa doon xaar leneen lu dul Yàlla, lu dul Yàlla. Waaye fu waay xaar Yàlla, Yàlla fekk ko fa, ndax umpalewul lenn, te Yàlla ko ko xaar fi barab rek la soxla, ba mu fekk la fa, defal la fa la nga soxla. Ndax jeexlewul dara te umpalewul dara. Ku umpalewul dara te jeexlewul dara tarif tam nag, fu ko waay xaar, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la fa fekk, defal la la nga soxla. Kon ma nga woon ca loolu. Mu mel ni kon sëñ Ibrahima, ab tànk ngoog boo xam ne bu mat a waxtaane la, muy lu feeñaat ci biir. Ibrahima, xam nga xaar Yàlla moom meneen mbir a ngoog. Xaar Yàlla, xam nga meneen mbir a ngoog mu feeñaat ci biir, moo xam ne moom rek mooy li am solo. Te ab jullit bu ne it loolu lay doxee. Jamono jii tey àll bi, boo génnee àll bi yëpp ngi wert, fenn fu nekk ji nañ fa daal, ñii ngi jee gerte, ñii jiwu sëb, ñii ji gajàng, ñii ji bene, ñii ji lu ne. Te kenn ku ci nekk ba nga suulee la ngay suul ba noppi rek, dépp lu wut xaar fa Yàlla nag. Waxuma laa ba nga ko toppee ne di ko bay, di ko defar ba mu set wicc. Ba mu setee wicc nag, léegi jaaratoo ci tool, da ngaa dem ci tëdd ci kër ga di xaar Yàlla ca tool ya. Waaw, tey baykat yi ñëpp seen lépp ña ngi ko wéer ci àll ba, te Yàlla lañ fa toog di ko xaar. Te bu soobee Yàlla, bu Yàlla ñëwee, ñoo xam ne Yàlla rek mat a xaar. Kon loolu nekk loo xam ne lu am solo la, waaye dafa mel ni boo ko dee seet, yaakaar naa ne waxtu bi mi ngi bëgg a jege si. Xam naa duñ def lu kon ñu delloo la micro bi rek, kàddu gi ba ci kanam, ñu mën a del si tàggatoo ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy.
Jërëjëf Sëriñ Basiru Seck, ndongol Daaru Minam. Xanaa rek ma wax sama réalisateur bala ñuy sori, ñu dem resi ànd ak sunu sponsor officiel bi, dellu siwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Li bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji, Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, ndongol Darou Minam, ci faram-fàcce bataaxel bi am na solo. Dafa am nag loo xam ne defe naa ne mën nañ ko bàyyi xel ci juróomeelu xaaj bi ñuy waxtaane. Muy lan? Muy ki nga xam ne mooy def lu baax ak xaritam bi dañoo ñëw fekk ci xaar Yàlla. Mu mel ni kon def lu baax am na solo lool. Xarit bi borom kóllëre la. Ndaw si ne dama doon xaar Yàlla, te ñoom bañ dikkee ba wuñu fi ndaw si, dañ koo takk. Kon yaakaar naa ne ku dem ba ci biir du ñàkk nga gis ne Yàlla soriwul foofu. Ki doon ndax booy xaar nit ba yàgg nga wëlbatiku, ndax mi ngi mel ni nga doon séentu gan ba yàgg nga jóge fa nga doon séentoo gan nga jëm ci kër ga, benn ñàkkul loo xam ci gan ga.
Gan gi ñëw na wala xam nga ne gan gi dootu ñëwati. Kon ki toogoon di xaar Yàlla, su Yàlla dogalee ñu takk ko, kon ki ko takk bu Yàlla, Yàlla ko yebal. Am déet? Ah.
Ngay xaar ci la nga koy xaar. Waxtu wuñ ci agsee. Bu ka la doon xaar yi nga xam ne moo yebal.
Ñoo xam ne soriwu fa. Mu ngo. Kon loolu firnde la ci Maam Thierno, nga gis ne kon defe naa ne ndaw si kenn mënu ko woon a takk ku dul def lu baax ak xaritam bi. Xaritam bi mooy kan? Waxagul turam. Xam nga waxagul turam. Day wane nag ay manière am. Ndax mi ngi wane ay manière. Ndax moom moo obligé def lu baax ne ko laajal ndaw si nu mu tudd. Xam nga boo demee xamoon na ko moom. Maam Thierno, xarit bi doy na waar de. Ah? Waxagul aw turam de. Waaye mi ngi feeñoo de.
Lu def lu baax dund rek.
Waaw. Waaw. Kon loolu li muy firndeel mooy ku dem ba ci cëppaandaw ja di nga xam mbir. Waaw. Ndaxte fa mu dabe waaja la. Fi mu dabe ji woon def lu baax. Fekk ko ci kër, fekk ko ci aw ak garab. Ci yoon lañ dajantee. Te it ci yoon la ñuy teqalikoo. Ndax ñu ne ko bu ndikkaatee ba fii, fi la ñuy teqalikoo. Nga jëm fa nga dëkk, ma jëm fa ma dëkk. Kon xaritam boobu mbir la. Ku mat a ragal la de. Ah? Ku mat a ragal la. Kon ma xalaat ne xaar Yàlla, li ñuy wax naan fi mu dal foofa la. Fi mu xasan. Fi mu wokk foofoo xasan. Ki mu doon xaar, bu Yàlla, Yàlla ko yebal. Te jàpp naa ne bu ñu ne ba cëppaandaw ja, te li tax itam góor ga ba mu waxee na leen fii ku fi takk soxna te amuloo moom doom bu góor, sëy bi day tas. Xarit bi moo koy nan nangu, nan nangu. Ah, xam nga moo nangu. Xam nga, waaw. Xam nga xarit bi, xam nga xarit bi, xam nga doom ju góor nag moom wax dëgg Yàlla moom mën nga xam looy takk, waaye nag koy am nag moom. Waaw. Waaye ki ko nan nangu. Moo tax ma la moom ay danse rek lay wax, danse lu mu wax rek boo ko seetee ba ci biir xam ne rek moom du nitu kese. Waaw, loolu laa wax. Ah? Te it ku jóg di wuti, xam nga man wut la ma ci xam mooy ku amut. Waaye am ba noppi di wuti, te ba kee nee soxna si dama amut lu ma ci def, daf ko ne nan dem. Luñ la laaj ma jox la sama alali bopp. Ah, waaw. Te moom dafa jógoon di wuti. Kon xam nga kooku Maam Thierno seet, xool nga bu baax. Daf na ko nan dem ànd liggéeyi. Ndax dama bëgg lu ma terale ma it samay bokk. Ah, ñu àndi dem. Kee dem na ba ci yoon wi am na lu ko gàllankoor, bëgg na soxna te amul lu mu ci def. Kii ne ko bu ñu demee lu ñu la laaj man ma abal la ko, ma jox la ko. Kon moom am na. Ndax kon day gunge kii rek. Ah, yéeme na de. Lu mat a càmbar la. Kon xam naa ne li gën a wér mooy juróomeelu xaaj bi sëñ Basiru. Moom itam lu mat a mat a mat a bàyyi xel la. Xam naa ne bu fekkonte ne damay taxaw laaj ay coup de téléphone leen, na ngeen ma téléphoné, wax ma nu ngeen gisee, nu ngeen ko jàngate. Di, ah?
Te kat man am na lu ma ci gis.
Waaw.
Ndaxte kooku daf ne xaar Yàlla la tudd. Waaye ndax xam nga ne bu baax a baax def lu baax nii Yàlla lay xaar. Ñetti dërëmam yam joxe woon te njëkk ko delloo mu bañ. Yàlla lay xaar ci ñett rek.
Ba léegi.
Ba léegi moom lay xaar. Dox na taseeg kii nga xam ne xaar Yàlla la tudd. Muy soxna si. Te waa ji itam biñ ne buñ amee kuñ fi may soxna, bu taawloo jigéen day tas, bu taawloo góor sëy ba wéy, mu ne ko nañ fa xaar Yàlla. Séentu na ne bu sëy bi waree dox, Yàlla dana leen fa fekk ak doom ju góor.
Gis nga kon, Maam Thierno, xam naa ne juróomeelu épisode bi njàngat lay doon lu bari. Waaye nag gannaaw waxtu wi dafa dëgmal si, du ñu mën lu mooy ànd ak sunu équipe bi nu àndaloon ci liggéey bi, sant leen, gërëm leen, sant itam ñi doon seetaan. Kon noo ngi sant équipe technique, Di ci jiital nag sunu caméraman bi di Mame Thierno Faye, di ci teg sunu réalisateur bi di Serigne Souhaïbou Mbacké Mar, di gërëm itam bu baax waa Reçu Serigne Lamine Touré, di gërëm nag ñu leen doon defal waxtaan bi faram-fàccee bataaxel Serigne Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi nag seen bokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni nag bataaxel bi tey ñu ngi tënku tey ci juróomeelu xaaj bi. Dégg ngeen Bassirou Seck wax na ko, nee na danañu santit bu baax nag ki nga xam ne moo bind bataaxel bi doon laaj histoire bi ñu dellusiwaat ko. Kon ñu leen tàggoo fi di leen jox dig daje incha allahu beneen yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.